Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu safoo ci 313 digital, le site qui vous donne des informations fiables et ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm ci information yu gën a fës ci net bi. Yooyu information dañ koy daal di door rek tiis bi nga xam ne daal dinay dal suñu kaw, muy boobile accident. Accident bi nag amoon foofu noonu ca yoonu Kaffrine, daal di def li nga xam ne moom mooy décès yu bëri, waaye rawatina tamit ay blessé yu bëri tamit ñu daal di ko fay nemmeeku. Ñu gis ne président de la République daal di décréter li nga xam ne moom mooy 3 jours de deuil national. Mu ñu koy Sénégal na ñëpp di métti lu li ni mel, ba sax gis nañ ne njiitu réew mi daal dinay dem foofu noonu ca Kaffrine, daal di xool ñi nga xam ñoo am gaañu gaañu ak ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seeni ay bakkan, daal di fa yóbbaale somme bu toll ci 200 millions ngir jàppale ko ñi nga xam ne ñoo am yooyu noonu blessé. Mu nekk accident bu tragique. Ba léegi dañuy wéyale li nga xam ne moom mooy ci information ci wàllu accident boobile. Moom nag ki nga xam ne moom mooy Sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, nekk xalif général des Mourides, moom nag démb niki démb daal dinay sàkku ne tey na nekk journée alxuraan, maanaam nañuy jàng alxuraan daal di koy jagleel ñi nga xam ne ñoo daal di génn àddina, waaye tamit ak ñi nga xam ne ñoo ci daal di am ay blessé. Moom nag Sëñ Mountakha daal dinay génne 40 millions, daal di koy jox ñi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi, maanaam ñi nga xam ñoo ñàkk seen bakkan ci boobu accident, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo daal di blessé itamit. Waaye lii duñ ne guléet, ndax yàgg na ko def, ba loolu waraloon ñu daal di koy dippee li nga xam ne moom mooy l'homme de l'année, ndax ci wàllu social rek lay daal di dox. Kon lii bu ko lay daal di dox, kon lii bu ko defee kenn du ne guléet. Xanaa kay di ko ñaanal Yàlla suñu borom daal di ko fi bàyyi, may ko gudd fan ak wér-gu yaram ak yeneen i xalif généraux. Ci xalif généraux yooyu sax la ñuy daal di desandi. Keneen ñi nga xam ne daal dinay génn àddu ci li ni mel, waaye tamit def ab déclaration, di xalif général des Tidiane. Moom nag daal dinay génn ndiki tey, daal di wax ci boobu accident ak bilan bi nga xam ne daal dina koy def. Moom nag Sëñ Mbaye Sy Abdou, xalif général des Tidiane, daal dinay jaale ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ci turu kilifa yëpp ak turu tamit ci turu ñi nga xam ne ñoo dëkk foofu noonu ca Tiwaawan. Ndax moom Sëñ Babacar Sy Mansour mi ngi wax chauffeur yi ak ñi nga xam ne mi ngi wax chauffeur yi ñu jëlaat seen ay responsabilité bu baax a baax, ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu transport, di leen fàttali ana nan ak nan la ñu war a def. Ndax mi ngi naan leen, ndax mi ngi wax chauffeur yi nañ jël bu baax a baax li nga xam ne moom mooy seen matuwaay. Waaye itamit daal dinay demaat ci ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, président Macky Sall. Na xalif mi ngi koy wax ne ko xalif lui demande de prendre des mesures initiatives afin que les chauffeurs puissent respecter le code de la route. Loolu nag xalif bi moo ko daal di wax ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, président de la République, di ko wax ne ko itamit yow itamit jëlal say responsabilités, jëlal ay mesures yoo xam ne chauffeurs yi dinañ respecter bu baax a baax li nga xam ne moom mooy code de la route, ndax accident yi li muy am ci réew mi bëri na lool lool lool, te ay jéye rek lay daal di jur, ñu ci bëri di ci ñàkk seen bakkan. Ndax mi ngi koy fàttali ne ko tu es le président de tous les Sénégalais, kon lépp lu am rek sa kaw lay daal di, sa ndodd lay daal di dal. Kon nag jëlal bu baax a baax say responsabilité, tey waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom nga dénk wàllu transport bi. Waaye tamit mi ngi ñaaxaat bu baax a baax chauffeur yi ngir ñu daw nànk dal nànk, ndax loolu buñ ko defee rek dinañ mën a yegg fi nga xam ne ñoom fa la ñu jëm, te bàyyi njëkkante bi. Maanaam mu nekk ay kàddu yoo xam ne xalif général des Tidianes daal dina koy wax, daal di koy jébbal transporteurs yi ak ki nga xam ne mooy njiit réew mi, président de la République, ngir mu mën ci bàyyi xel, ngir itamit li nga xam ne mooy boobile accident bañ fee amati fii suñu réew di Sénégal. Ñi nga xam ñooy suñu ay célébrités yi, ñoom itamit daal dinañu génn daal di mettre lu li ni mel. Ki ci mel ni Wally, moom dafa waroon tëgg foofu noonu, dafa waroon tëgg niki dimanche, waaye daf ko mujjee annulé ndax deuil national. Ak ki nga xam ne moom mooy Ibro Nadio, ñoom itamit daal dinañu génn daal di ci àddu. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy Akhlou Brick, moom itamit ñoom daal dina ci.
Ci génn ci àddu di wax ne sax am na seen benn frère boo xam ne dafa daal di ñàkk bakkanam ci boobile accident. Waaye tamit ñu gis kenn ki nga xam ne daal dina génn di Sidi Diop, moom itamit di ko méttitlu. Ngaaka Blindé aussi génn na di méttitlu li ni mel. Waaye tamit Youssou Ndour, le roi du mbalax, moom itamit daal dinay génn di méttitlu li ni mel. Keneen ki nga xam ne Coumba Gawlo aussi méttitlu li ni mel. Mu nekk accident boo xam ne ñëpp jikko méttitlu démb daal, ñëpp jaaxle ak li nga xam ne moom mooy tristesse lañ daal di yendoo ndikki démb, di ñaan rek accident boobu noonu Yàlla bu mu fi mës a amati. Waaye ñi nga xam ne dañ cee ñàkk seen bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñi nga xam ne dañ cee blessé itamit, ñu daal di jóg ci jàmm, daal di dellu ak seeni activité. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di waxtaane waat ak leneen. Dañuy ñëw ci l'activiste sénégalais Ousmane Ba. Ñu gis ne mu nekkoon foofu noonu ca Canada, moom itamit di défendre ñi nga xam ñooy sénégalais yi. Moom nag dafa mel ni jamono ji li nga xam ne moo daloon Assane Diouf da koy bëgg a dal, ndax moom ki nga xam ne moom mooy Ousmane Ba moo daal di xamle ne malade hospitalisé, loolu la daal di bind, depuis un moment, mais je vais beaucoup mieux, alhamdoulilah. Et en même temps, je voulais vous informer que Macky Sall m'a finalement eu. Je serai sûrement rapatrié dans les jours à venir, mais Dieu merci, car je ne regrette jamais rien. Le combat continue autrement, même en prison. Loolu la daal di bind ci compte Facebook am. Maanaam ki nga xam ne moom mooy activiste bii nii di Ousmane Ba, moom daal dina jot ab convocation bu koy wan ne fii ak fan yi néew dinañ ko daal di rapatrier, indiwaat ko fii ni suñu réew Sénégal. Waaye nag ñi nga xam ne patriotes yi seetaanuñ ko benn yoon, ndax daal dinañu lancer benn pétition ngir ki nga xam ne mooy activiste boobu bañ a ñëwaat, bañ a ñëw fii suñu réew Sénégal, ndax jàpp nañ ne bu ñëwee rek prison mooy nekk dalluwaayam. Buñ jógee foofu itamit, dañuy daal di dem feneen. Gis nañ fan yee ñu wees am na benn meurtre buñ doon waxtaanee, muy meurtre franco sénégalaise bi di westuru Anne Marie Rosalie Ngom. Moom nag ñaari jeunes ñoo ko daal di rey. Kenn ki ko rey nag di doom ci ki nga xam ne moom mooy Mansour Diop. Moom nag Mansour Diop daal dinay génn di wax ci li ni mel, ndax moom Mansour Diop mi ngi wax ne ki nga xam ne moom mooy doomam, doomam la, waaye am na 22 ans, te en plus il est majeur et vacciné. Te ci fàttali rek, ki nga xam ne mooy Mansour Diop yóbbu woon na ko foofu noonu ca gendarmerie ngir ñu corriger ko bu baax. Waaye ñu gisaat itam mu daal di def li ni mel. Moom nag Mansour Diop moo xamle tey foofu noonu ca tës di wax ne, waaye itam di présenter ay excuses ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais, parce que nekkul ne loolu la bëgg, waaye ki nga xam ne mooy doomam yàgg na def li ni mel. Mën naa ne moom kese moo dul wooyee ndigalam. Kon nag moom Mansour Diop mi ngi wax ne na peine de mort nañ ko daal di exercer ci kaw ki nga xam ne moom mooy doomam bile. Te mu nekk situation boo xam ne moom Mansour Diop mi nga xam ne metti na ko lool, waaye nag mënu ci dara. Na yoon daal di def liggéeyam. Lépp loo xam ne yoon war na koo teg ci kaw doomam jot na ko daal di teg, ba ci peine de mort sax buñ ko mënee def, nañ ko daal di def. Loolu nag Mansour Diop moo ko daal di xamle ndiki tey ci suba. Buñ jógee foofu, dañuy daal di dem feneen ba léegi ci boobile accident. Dafa mel ni que ne am na ci ñenn ñoo xam ne jusqu'à présent ñi ngi ci àddu, muy waa Y'en a marre. Ñoom nag ñëw nañ ci li nga xam ne moom mooy les faits, waaye tamit daal di tracé accident yi nga xam ne yëpp, daal di tracé accident yi nga xam ne moo fi jot am. Ñoom nag ñi ngi wax ne Sénégal dee yi bëri yëpp accident moo ko daal di waral, ndax mi ngi wax ne 4000 accident daal di day daal di am, te li nga xam ne da koy rey ci ay nit mi ngi toll ci 745 décès dañ koy am par an. Ci xale yooyu nga xam ne nag ñoom ñooy daal di faatu ci yooyu accident, ñi ngi toll bañ ko xaymawee nag ci 15 ans à 35 ans lay daal di am, ndax ñoom lay gën a touché. Loolu nag ñi nga xam ne waaye Y'en a marre ñoo ko daal di xamle. Mais aussi Ñi ngi wax njiitu réew mi, président, ngir mu jël ay matuwaayam bu baax a baax ci li ni mel, daal di tracé li nga xam ne moom mooy sécurité routière, waaye tamit manière générale le secteur du transport terrestre. Moom daal mi ngi wax njiitu réew mi que ne jël ay matuwaayam bu baax a baax, rawatina ci li nga xam ne moom mooy secteur bu transport. Autant pour moi. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ci keneen, waxtaane waat ak leneen, muy Aïssa Koné, nekk foofu noonu ca seen Petit Gallé. Moom nag ñu gën ko ràññee, voilà, ci bërëb boobu noonu seen Petit Gallé, fa la daal di feeñee concours, ay concours way. Moom nag Aïssa Koné, gis nañ ko jamono ji dafay wane boppam bu baax a baax, waaye tamit ci ay tenues yu classe, macha Allah. Moom nag Aïssa Koné daal dinay génnaat ci beneen tenue boo xam ne internet yi ñu ngi koy, ñenn ñi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ko wax ne ko dafa rafet, dafa jongama, dafa mel nu ko neex, macha Allah. Waaye ñeneen itamit ñu ngi koy wax ne ko da nga bëgg yëfu mag maglu, nekkal xale, defal li nga xam ne loolu la xale yi di def, waaye nag ngay def loo xam ne sa moroomu mag ñi ñoo ko war a def. Loolu nag internet yi ñoo ko daal di xamle, ku nekk rek dafay joxe li nga xam ne moom mooy avis. Bu ñu jógee ci kooku, dañuy daal di demaat ci keneen di wees turu Aïssatou Loum. Moom nag gis nañ ne moo nekk danseuse bu Dieyla, moo nekk borom teint noir bi bokkoon ci clip bu Jeeba lu mu saf lu mu saf. Moom nag ci la daal di bokkoon, daal di ci jouer benn rôle bu am solo, moom ak ki nga xam ne moom mooy Doudou et ses vidéo. Moom nag Aïssatou daal dinay, moom ndax dañ ko daal di surnommé li nga xam ne moom mooy la tigresse. Moom daal dinay wanewaat boppam bu baax a baax ci jiinam bi nga xam ne da ko daal di déchiré, waaye tamit ci haut bu orange bi. Loolu nag internet yi ñëpp tamit di ko tagg bu baax a baax, di ko wax ne ko da nga jongama loolu, macha Allah. Moom mi nag amul benn commentaire bu négatif boo xam ne daal dinañ koy gis à l'encontre ci moom. Mu nekk koo xam ne sénégalais yi dañ koo bëgg loolu ca la muy def, ndax da koo mën lool itamit. Kon nag foofu la ñuy daal di wàccewee suñu ay kàddu, di leen joxaat dig daje ni ki ëllëg, incha Allah, ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàtte di abonné si 313 digital, l'information continue.